كل درر يا الله بسر لا إله إلا الله. كفيت كل درر يا الله بسر لا إله إلا الله. هب لي مرادي كما أهواه بسر لا إله إلا الله.
Di leen wax ni ñoo ngi fii tey jii ci centre culturel Serigne Sam Mbaye, ci woote bu mag bi nga xamante ne ni Cheikh Mouhamadul Mountakha woote na ko, di bisub benn fanu Muharram, war a tombeek àllarba incha Allah, di 11 fan ci weeru ut bii ñu nekk. Woote Touba ngir ñu santale ko Yàlla ci bisu xasida bu mag boo xamante ne ni mi ngi ci jiital waa ahlu xasaay, ci njiitalu Serigne Amsatu Mbakke Ibnu Serigne Sohaybu, ak waa daara Isbul Tarxiya ci njiitalu Serigne Youssou Diop. Waaye fii ci Louga, bu ngeen gisee mbooloo mi, xam ne fédération yi nga xamante ne ni ñoo nekk ci dëkk bi yëpp àndandoo nan ngir wuy ji ndigal loolu wala ngir dundal ko. Mu mel ne bokk na ci ñi fiy jël kàddu: sëñ Amar Diagne bu Ndànd, sëñ Mot Seck bu Kébémer, sëriñ Saliou Ba bu Potou, sëriñ Ngom bu Kër Sëriñ Louga, sëñ Moussa Sow dina wax ci turu waa Louga yëpp, sëriñ Gora Dieng it dana wax ci turu waa Ngumba. Di fàttali ni danañ ubbee xasaayit ci turu sëriñ Saliou Ba, dina yëkkati xasaayit ubbee ko jataay bi. Di fàttali ni ba tey jataay bi ñu ngi ko ànd ak dëkk yi nga xamante ne ni mooy Touba Mbelaxoor, Sagata, fédération Léona, Warak ak Guyaar, Ngën Saar, Jëlleerlu, Ngumba ak Riita Jaw. Yàlla def na, wax dëgg Yàlla, dëkk yooyu yëpp ñu ngi ko ànd ak ñoom.
Mboolem waa fédération Seexul Xadim bu Ndànd ñoo ko fas yéene ànd ak mboolem ñu leen booleel, mooy waa région de Saint-Louis ak waa région de Louga. Kon ñu ngi koy soñ ñëpp, di ko fàttali ñëpp. Ñun nag ñu ngi jógee ci ndigal Sëñ Muntaxa ak ci kilifteefu Cheikh Abdou Salam Diène, fas yéene ànd ak mbooloo mi liggéey bi ci kemtalaay kàttan, ci wàllu teew ba ak ci wàllu jëf ba ak ci wàllu liggéey ba. Kon incha Allah duñ des ginnaaw ci benn fànn. Lépp luñ ci woote rek, luñ ci man ak luñ ci mënul, dina ko jéem ndax ndigal la. Kon ñu ngi sant ñëpp, ñaan ñëpp jàmm, di ziar mbokk taal bi yëpp, ñaan suñu borom kàttan nañu ban def ko na ko sëñ bi bëggee.
Bis bi nag, li ko waral mooy journée xasida bi nga xam ni sëñ Muntaxa Basiiru da koo digle, jëwrinam di sëñ Amsatu, mu mate ko lool. Wala organisation ba ñu teg ko ci Hizbut Tarqiyyah. Hizbut Tarqiyyah bokkante kook région Louga ak région Ndar. Sëñ Muntaxa nag mi ngi wone foofu ab joxoñ, joxoñu booloo, te loolu ragal nañ ni def nañ ko. Fi may commencé nag muy département Kébémer bi nga xamante ne si ginnaaw Yàlla ñoom laa fi teewal. Ñu doyloo ma, yabal ma, yónni ma, maag mbooloo mi ma àndal, Baye Zal Kébé ak sama doom, ñu mat sëkk leen doon, ñoom it doon ay jàmbaar yoo xamante ne si fu ma taxaw taxaw nan fa. Maa ngi soññ nag département Kébémer, bàyyiwun góor, bàyyiwun jigéen, bàyyiwun mag, bàyyiwun ndaw. Lii nag boo gisee, naam dinañ tudd ab dëkk, waaye nag lépp da koo bokk. Naam dinañ tudd fédération, waaye ñëpp da koo bokk. Di soññ tamit waa Ngumba ñi nga xamante ne si luñ mën a liggéey ci yoonu Serigne Touba, ñoom lañ koy àndanteel.
Xanaa di soññ sama bopp, di soññ mboolem mbokki taal bi ci diwaan bi yëpp rek, rawatina commune Léona ba ma jóge, te di leen soññ, di leen soññaat ci bis bi, ngir bis bi kenn ku ci nekk nga xam ni bis boobu moom ëppante naag ab taalibe di def leneen lu dul wuy ji sëñ Muntaxa ca woote ba. Te xam ni bis ba nag lu ca waay mënti demee doyul ci wàllum njàngum xasida ba mu fa woote, waaye lépp loo xamante ni wàllu jëm ci xéewal yi nga xamante ni mooy tax bis ba mel na mu war mel, lépp lu ca waay man war nga ka ca def. Lépp loo xam ne jàpp nga ne soo ko jaayee du mooy bis ba, loola waratoo ko tëye, war nga ko jaay ngir tàbbal ko ca bis ba, ngir xam ni bisam boobee kat jaga mooy sunu jagu àdduna ak alaaxira, ndax mooy benn bis bi nga xamante ni lépp lu nuy wut ca la nu ko man amee, lépp lu nuy daw ca la nu ko man rawe. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Nanu wéy ci ndigal li. Kenn ku nekk gis na ni yoonu murid di doxe. Su ko defee ñu góorgóorlu bu baax ci ndigal li. Fun fi wa yemloo waay nga yem foofa. Su ko defee, ndax loolu mooy taaral liggéey bi. Ba ca des tamit mi ngi jëm ci mobilisation bi ñu wax, nga xam ni loola Bokk na ci li nga xam ne àddina yëpp a fay daje di ko seetlu, muy wàllu santé. Masque yi ñuy digle, kenn ku nekk ñi ngi lay ñaan bala ngaa dugg ci oto na nga takk masque. Gel yi tamit nan ci waajal bu baax a baax a baax a baax a baax. Su ko defee di ñaan ci barke Borom Touba, lii nga xam ne c'est une première sur le nu mu tuddati ci yoonu murit, Yàlla na suñ borom defal ci lu kawe suñ njort. Ñu bàyyi xel ñi tamit àdduna yëpp ñuy seetaan, kon lépp nu mu gën a muritee rek ñu ngi koy sàkk ci mbokki taalibe yëpp.
Mboolem daayira na Ngumba, wax ji jër mi bëri, ndigal li ñëpp yëg nañ ko, ñëpp xam nañ ko, mooy woote Sëriñ Mouhamadou Mountakha bi mu woote àllarba. Kon waa Nooru Daarayni ci njiitu Sëriñ Pape Dieng ñoo ngi lay woo ci liggéey bi. Waa Mafatul Bichri ci njiital Sëriñ Jili Mbàkke ñoo ngi lay woo ci liggéey bi. Waa Jaalibatal Marahib ci njiital Sëriñ Xaadim Mbàkke ñoo ngi lay woo ci liggéey bi, ak daayira Maam Cheikh Fall bu nekk Ngumba te Soxna Roqe Fall jiite ko, ak mboolem kuréel yi nga xam se ne dañoo ne Ngumba di kuréel soxna jaara yi te nga xam se ne yëpp Yàlla daa dogal mu jaar sa loxo bi, ñoo ngi leen di woo ci liggéey bii. Nañ kaan defee saa bu sëñ Musaana soxla ñu dem daan ko, donte néew nañ ca, nañu songaat lii daanaat ko. Bëgg gi lenn rek la, mooy sëñ Muntaxa am ndam.
Koo xam ne war sa xel war naa dal jamono jii ñu toll, doonul ab murid saadix. Ndax tey jii li nu doon noppal rek mooy ñu dem ba dellusiwaat, sëñ Muntaxa waxal boppam ne alhamdulilahi rabbil alamina, jërëjëf sëñ Tubaa, li ma bëggoon lépp defal ngeen ma ko. Bu boobaa rek sunu xel lay door a mën a dal. Waaye woote bi fi mu nekk ak fa mu toll, ñun ñii ci suñu bopp sax xamuñu ko. Ndax lii nga li ngeen ko waxee léegi, ba yoonu murit sosoo ak léegi, lu mel nii mi ngi ciy door a am. Te it jàpp nañu ne sëñ bi am na loo nga xam ne si bëgg na koo defar si àdduna si, soo xam ne si kenn bakkan buy nooyi bu ne da nga si yëgg sa bopp, te si lii rek la war a mën a jaare. Ndax xasida rek moom moo man loolu. Li fi nekk di lëmbe si jamono ji lépp, sëñ bi dana ko dàq si kàttanu xasida yi. Li fi nekk di tey doon jafe-jafe lépp, sëñ bi dana ko ñoddi ci barke xasida yi. Kon nag li nga xamante ni si dara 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 jaaxalu ko, muy xasida, lépp la mën a faj. Moo tax sëñ bi seet xam ne loolu rek moo mën a defar àdduna bi, defar àllaaxira gën jëm, muy xasida yi. Moo tax mu woote lii. Fépp fu soxna yi nekk, nanu soññente bu baax a baax a baax, niñ leen xamee si seenu jàmbaar, ci seenu pasteef jëm ci sëñ Tuubaa. Ñu ngi woo soxna Ngaye Jang ca sanc ba sidd ak soxna Ami Fall ca kër sëñ Baara. Ay jëwriñ lañ yoo nga xamante ni si suñu déggee woote bii, te xam naa ne dégg nañ ko ba noppi, waaye nanu laxasuwaat bu baax a baax, nan fexe ñun ñépp ba bés bii ñu dëgmal, suñu borom defal nu si lu kawe suñu njort.
Région de Louga ak Ndar ak li ko wër, ñu ngi leen dalal kër Serigne Abdou Lahad Mbacké. Kon ñu xam ni képp koo xamante ni Yàlla dogal na yaa ngi teewlu sunu kàddu yi te Yàlla def teewoo si centre bi, boo demee Touba yi te dëkk Louga, na nga xam ne foofa mooy sab dal, kër Serigne Abdou Lahad Mbacké. Di fàttali am na numéro yoo xamante ni Yàlla dogal na képp koo xam ne bëgg nga see barkeelu, muy Wave wala Orange Money, mën nga koo def si 77 741 34 09, wala nga def ko si 76 337 27. Wave 76 337 27 mooy numéro Wave bi nga xam ni képp ku si bëgg a barkeelu, incha allahu rabbi mën nga ko see def. Orange Money bi mooy 434 09 84. 4 heures du matin fekk ñëpp fa nga war a duggee, incha allahu rabbi. Plus tard 5 heures moins fekk ñuy départ, mën a julli jee fajar ndooyeen. Kon ñoo loolu ñoo ngi koy sàkku di ko wax si turu jëwrin yi, di fàttali paas bi ni 600 la. Di ñaan nag na maam ya daan amee ndam si ndigalu Serigne Touba, ñun Yàlla nan ko amee ndam si ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha lii, barki Cheikhul Khadim.
Ku fi kuréel baa ngay rajas, ku fi durus baa ngay rajas, baa ngay kuréel baa ya ca des, na ñépp teew bu kenn des, bis ba ca biir muharrami. Seex Muntaxa de xam na ni xasida moo gaaw at mu ne ci fekk balaa baa lor ju ne, bis ba ca biir muharramu. Ahlul xasida yéena moom bis ba Sëriñ Bambaanu moom, na ñépp ñëw waaja ko moom, weer wa sësëg muharramu. Na ñépp ñëw te ànd deew, pas-pas bu rëy te ànd teew, bul yuuxu yow, bul di fa coow, bis ba ca biir muharramu.